Assane, ñu commencé ak li nga xam ne mooy rumeur bi gars yi commencé ci diggante Idrissa Seck mi nga xam ne tey yéenekaay yu bari wax nañ ci daan ne est-ce que du sax moom lañ na fas yéenee tabb ci bopp jëwriñ ji jiite ministre yi.
Waaw, loolu day son bu du rumeur, luy am la. Xam naa ne bu fekkee dem.
Source sûre la.
Si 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 si. Maanaam source sûre, maanaam bu fekkee ne amul bu ne rek dañoo dem ba si biir am lu si kii, mais laataa Idi di dugg si gouvernement bokk na si dañu waxtaanoon moom président Macky Sall, muy loo xamante ni Sénégal Waaw, muy loo xamante ni Sénégal ak yëpp yaakaar naa ñi si ëpp dinañ ko rafetlu, ndax Idi ku xam-xam ne borom xam-xam la.
Pour mu nekk premier ministre.
Te Sénégal dañoo soxla ay borom xam-xam. Soxla ku am diine. Te Idriss Seck nang xam nañ ni diine kenn ëpp ko ko fi, kenn surtout ko àlliwu, kenn gënu koo xam it li nga xamante ni mi ngi koy def bu dee français ak njàng meeg relation yi.
Mais moom nee na woon 63 ans lay génn ci politique bu Sénégal.
Waaw, dafa am lu taxoon mu wax loola.
Ok.
Xam nga tey jii bu fekkee ni maa ngi naan di bis bu Yàlla si tawee nii de mën na maa def lii, am na Yàlla sa tawee neneen nu bokkut ak na ma yaakaaroon, damay continuer rek seen ma nekkoon. Waaw, ay exemple la rek, ay mbir yu, mais ñu ngi koy encouragé bu baax daal di ko xaarandi.
D'accord. Mimi Touré ci Assemblée nationale, ñu bari jàpp ni moom la ñuy teg ca bopp ba.
Waaw, loolu moom lu far force la, bu ko président Macky Sall defut ñun ñu wàcc ci tëli bi.
Yéen?
Waaw, ñun militants yi Mimi Touré yi. Ndax Mimi dafa sonn lool ci élection yi, lu ne daj na ko, fecc na, gumbe na, campagne na, lu ne daj na ko ba yaram yépp di metti. Kooku bu fekkee jiitaluñ ko ci ensemble, ñun militant Mimi Touré dañuy wàcc ci tëli bi ruube.
D'accord, mi ngi noonu Alaaji. Xëtu yéenekaay yu baree bare de xëy nañ ñi ca dagg Idrissa Seck, ñu bari daal jàpp ni moom lañ nar a def njiital jëwriñ yi nga xam ne mooy ministre yi, ak Mimi Touré mi nga xam ne jàpp ne est-ce que du moom la ñu war a fal Assemblée nationale.
Waaw, xam nga Sénégal de dañoo xaarut lu bari ci premier ministre. Boo gisee boobu ba nëga ni sénégalais yi sax faale wuñ, yëguñ ni premier ministre am na wala amut. Parce que premier ministre yu fi mës a nekk it, doxalinu président ba rek ngay doxal. Gisuñu lenn loo xamante ni bi am kook ñàkk ko daanaka ñooyam, te ñàkk ko sax boo deful ndànk sax day daal di gën. Parce que li tax muy gën sax mooy danañ wàññi un peu loo xamante ni bi waroon nañ ko koo fay te fay ñu ko, parce que teg nit ci poste rek te du xaar lu dul rek ka ko fa teg ne ko defal lii mu def, bàyyi lii mu bàyyi. Donc finalement ko nga xam ne kii mu jaru ko quoi. Donc que ni nag Idrissa Seck ñu def ko ko ñu bañ ko koo def, bu ñëwee mi ngeeti na rek lay wax.
Mi ngeeti.
Waaw, parce que Doonoon na ko fi te gisuñu tamit résultat bu extraordinaire boo xam ne def na ko fi.
ndax doonoon na ko.
Abdoulaye Wade li mu waxoon dana doon bloqué ay projet am. Donc bu ñëwaatee it dañuy ragal mu bloqué projet ki nga xamante ni kii mooy président Macky Sall. Loolu mooy li nga xamante ni mooy Mimi Touré nekk président Assemblée nationale, mooy li mu bëgg.
Waaw.
Li mu Bu fekkee ne dañuy wax ne peut-être président ñoom loolu lañ bëgg.
mooy li kan bëgg.
Loolu lañ bëgg, loolu lañ ko bëggal. Waaye nag bii Assemblée nationale du da ngay joxañ rek ne président bi diw lañ mu doon diw. Parce que assemblée bi ay vote la. Waaw, boo xamante bi opposition bi mën nañoo jiite Assemblée nationale. Bo fi mu doon dañuy waxee noo xam ne day dem ba mel ni sax ñoom rek ñoo ko war a jiite.
D'accord.
Te nag mbir mi mën na demee ne non, mën na demee ne vote bi vote bu secret la. Tey jii am na ñoo xamante ni bi mën nañu mer. Vote sanctionné.
Sanctionné, waaw, dëgg
Te bu ñu sanctionné bu boobaa opposition bi mën nañoo jiite Assemblée nationale. Donc opposition bi tamit nañ wax ne Mimi Touré moom lañ bëgg mu nekk.
Kon ba léegi
bu ñuy wax, waaye bu ñu wax ne Mimi Touré président Assemblée nationale.
Kon ba léegi benn bokk yaakaar rawagul.
Déedéet, ba doon ban raw, am na ñoo xamante ni bii ñi ngi ci biir mën nañoo changer de. Te bu ñu nee vote secret am na ñoo xam ne danañ dugg ci biir, bu ñu nee Mimi Touré mën na leen a bañ a neex. Waaw, parce que tamit am na ñoo xam ne ay booyu diw lañ.
Waaw, dëgg la.
Te booy diw yooyu mën nañoo diwal keneen ku dul kii. Daan ne joxe ay loolu. Assemblée nationale bi gars yi voté nañ de.
Ba nga dëgg de.
Waaw, te fi mu toll nii moom kii la.
D'accord, léegi rumeur yi ñu ciy déggaale xam naa dina neex lool ki ma dendal ma dugal ko ci. Gis nañ sax ay journal yu ko titré daal di def photo Barth ak Mamadou Lamine Thiam, daal ne Ablaye Wade kii la bëgg a teg, même Sonko kooko ko gënal, ndax bis bu Barth jiite woon Assemblée nationale dafay am doole ca 2024 ba ñu jëm, te Sonko bëggul Barth am doole.
Koy laaj man.
Am na ay journal waa ci wala maa ngi ñëw ci, ndax xam naa ne loolu dina la neex. Loolu Assane, gars yi dugal ba yenn site yi bind ko collé seen ñaari photo yi ni Sonko bëggul Barth jiite Assemblée nationale.
Waaw, Sonko nag xam naa ni foofu moom ànd naa fi ak moom.
Ni bëggul.
Moom li mu wax ni mi ngi ànd ak.
Dama ni waxuma Sonko wax de. Dama ni journal yi ñoo titré nii Sonko, est-ce que bëgg na Barth jiite assemblée bi? Parce que bu Barth jiitee day am doole 2024.
Non, xam nga journaliste yi moom dañuy romb fu ñu teg ay mool, maçon yi taxaw yori peel, ñu jàdd ni tabax nañu fee.
Waaw.
Kon loolu ñuy wax noonu am na lu si taqe. Léegi nag Ousmane Sonko, li tax nanguwut Barthélémy jiite majorité bi bu benn.
Munoo wax li tax journal yi wax li journal yi wax rek.
Ah, journal dañ ne Ousmane Sonko, kon man Ousmane Sonko laay def directement.
Waaye
Boo gisee nanguwut a jiital parti, dafa bañ ñu nekk fa di xuloo ak di xeex. Te Barthélémy Dias ñëpp xam nañ aw tàngooram ak xeexam, mais foofa dinaa laaj ba xam ensemble bi ñoom jëm dañ leen di joxaale ay fital wala. Waaw.
Lii loolu.
Ay fital ndax dañ leen ko joxaale si.
Loolu pour lan léegi lu tax nga dugal laaj boobu?
Mais dama koy laajaale ndax it dafa wóorul, ndax nit ñi am na si ñoo xam ne dañoo gaaw a tiire. Léegi ndax fital yi nañ dugg ensemble? Ndax Ah non, damay laaj question la laaj hélas.
Yaa ngi dugg ci accusation de. Waa ji ñëwal.
Damay laaj ndax xam nga dañ leen di jox essence, jox leen oto.
Yaa gën a xam ne pistolet moom nit ko ko yor moom la concerné, waaye ensemble musul joxe ay pistolet, Assane.
jox leen jongama. Waaw, damay laaj léegi wóor ndax ngànnaay la. Léegi daal Ousmane Sonko ñu ngi koy gërëm si lànk gi nga xamante ni lànkal na ko Barthélémy Dias jiite majorité bu waa Yewwi Askan Wi foofu si ensemble. Ñu ngi ko si gërëm bu baax a baax, di ko wax ne ginnaaw Abdoulaye Wade mag la te kee la tànn, ñoom ñëpp nañu fekki kooka ñu jiite majorité ba, du leen wor.
D'accord.
Du leen war de.
Li Sëriñ Abdul Ahad Mbacke daan wax maane waaye yaane Ousmane ni.
Waaw.
Waaw, waaye journal yi waxuñu li nga wax.
Journal yi la ma wax, yow yaa ma ko wax de.
Ay Alaaji, journal yi li ñuy gam-gamle ndax ruube la wala lan la?
yaa ne ma journal yi ko wax.
Waaw, xam nga ñiy def loolu moom nañ tàyyi. Waaw, man gëm naa ni ñiy def loolu, relation Ousmane Sonko ak Barth, jàpp naa ne romb na sax politique.
Dëgg la.
Tey jii Barth, lépp loo xamante ni bi Sonko soxla na ko, da koy bàyyee.
Moom wax na ko sax.
Yaa ngi dégg? Te Barth nit la koo xamante ni nit ku dëggu la. Barth biñ ko xamee ci politique ba nëga ni, xoolal ay doxalinam, ay position la ne respecté ko. Te mënoon na doxalee neneen bu bëggoon lu yomb, mënoon naa am li mu am nii, mën naa am lu ko ëpp ci politique bu fekkoon ne dafa bëgg lu yomb. Moo tax ñi daan ànd ak moom sax di ko nuru nuru di xeex ak moom, mujj nañ di ko xeex ñoom. Cere Waaw.
Le Quotidien ku ko moom ma jàmbal. Le Quotidien ko bind sax.
Waaw, ñooñu nag seeni mbind moo tax dañuy jéem a jaxase rek. Xam nga dañu bëgg a tas ànd bu Ànd bu dëggu.
la. Ma jàmbal la, ma
Ànd bu dëggu nag, ku dëgguwul mënu koo tas. Waaw, ànd bu dëggu, ku dëgguwul mënoo koo tas. Donc il faut que ñi nga xamante ne bii nag dëgguwuñ, ñu tàyyi ci jéem a ruube. Te xam ni Barth ak Sonko, fa ñuy déggoo ñoom newuñu fa, fa ñuy waxtaanee ñee jegewuñ fa. Barth ak Sonko, lépp loo xamante ni bi génne nañ ko, bu yeboo nga xam ni lu ñu waxtaanee la ba noppi.
D'accord.
Donc waxi mbedd yi nag moom jartu duma sa doom.
D'accord.